Bég ci internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen xel journal des faits divers xalaas. Di sant bu baax, di gërëm Mamadou Mohamed Ndiaye ci action bi nga xam ne moom la def léegi léegi ci suba teel gi. Ndiaye, am nga ay yiw, waaye may sa yàgg Aliou Ba boo fi ñu toll nii, bu dee julli ngeen ci suba gi, waaw, ngeen ay baadoo la ngeen rek. Yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Xam nga lu tax ma def ko? Dama bëgg doon lanceur d'alerte.
Dañoo xëy di ma jëw, dañoo xëy di ma jëw, mu woo ma.
Yee.
Waaw.
Ma ne ci ligne bi dégg li booy di wax yépp.
Hee, loolu dangereux na de.
Xaw ma nag Ndiaye la la ci jublu.
Bul ko tuddee jaxasekat, tuddee ko lanceur d'alerte.
Maa ngi lay ziar sama waay.
Lanceur d'alerte. Delloo naa la ko, Ababacar. Maa ngi nuyu sama waa ji Malal Junior.
Tubarkalla.
Di ko ñaanal jàmm, sutura, xéewal, yiw ak teraanga ak nag fan bu gudd.
Tubarkalla. Tubarkalla, tubarkalla.
Ba yaa ngi ci jàmm, Jaañ?
Tubarkalla, sant Yàlla, macha Allah.
Ah.
Waaw, tubarkalla, xëy naa ndekki bee suur. Tey suma yaay ja Adja Leena Lo moom moo indil ndekki lu riis. Xam nga Adja Leena ak Ousmane Tanor Dieng jëm si Yàlla ji liggéey nañu 25 at yu teg.
Déedéet kay.
Mu nekkoon secrétaire ba, nekkoon secrétaire particulier bu ko jege.
Ah, Jaañ ko Jaañ kooku sama mbokk la, man dama am benn tànk ngeeñeen.
Ok.
Ah bon?
Waaw.
Tubarkalla, te itam tubarkalla jigéen la joo xam ni yaay la ci ñun. Ndax fàttewul kóllëre gi doxoon diggante góor gi ak Ousmane Tanor ak moom.
Ak moom.
Nga ne nan loo?
Adja Leena Lo.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Ñu ko nuyu di ko ziar.
Ñu koy ziar ba.
Toogu bi itam
Lan moo tax nga ñëw fekk toogu bi tege, nga ne doo toog ci toogu bi?
ñett,
Boo nee toogu bi, ñiy dégg duñ xam lan moo tax nga ñëw fekk chaise studio bi tege, nga ne doo ci toog, dem wuti sa chaise bopp.
Seize bi
parce que démb dama ñëw fii fekk muy ray ray nii ne jeu de lumière.
Am ay brillant.
Ay brillant, ma yaakaar dinañu ko dindi démb. Bi dindiwuñu ko. Tey itam ma ñëwaat fekk ci nii nu teg ko nii muy briller nii. Moo tax ma dem jëli toog ba ca waañ ba toog ci, du ma toog ci bii am brillant ndax wóorul.
Lan moo tax wóorul?
Ah, yow da ngay toog ci brillant bi dem ñibbi sa kër toog sa fauteuil jóg muy briller, ñu ne la foo nekkoon. Ngay expliquer.
Gis nga nag, gis nga nit war nga am ay principe nag. Gis nga brillant ci yére ci tubéy, loolu du problème. Moog lipo lèvre ci yére ci tubéy yam du problème.
Waaw.
Lipo ak ci loos, même lipo lèvre ci loos du problème. Problème mu lipo lèvre rek brillant mooy ci yaram moom mu takk sa yaram, takk sa dënn wala takk sa pooj, takk fenn, ñu ne kii maanaam yeggoon ngeen foo xam ni brillant yi am na accès ba foofu.
Yow man maa ngi daw.
Mais ay brillant ci ay yére ci ay yii moom Ndiaye, kii Diagne, ku nekk war nga am fermeture ak principe sa kër ba ay brillant ki yii nga mën ko lijjanti.
Yow man maa ngi daw coowal brillant ci sama tubéy bañ mu tax ma ñibbi am coow. Yow nga ne ay lipolèvre ci baat ak ay bisu yu dévié.
Mais loolu du problème.
Naka la bisu yu dévié? Bisu naka lay dévié, Ababacar, bay dem si tax sa yére?
Non, man daal kon daal man daal sama situation ak seen bos du benn. Man yooyu dama koy gérer ay lipo lèvre ci ay yére ak ay brillant ci yére nii.
Yow est-ce que amoo est-ce que yow amoo valise sa oto?
Aw ma ci excuse. Waaw. Lu ne mën naa nekk, lu ne mën naa ne de.
Boo génnee def lu la saf, simmeeku sol yeneen yére ñibbi.
Ndiaye, nañ dem ci partenaires yi.
Ginnaaw damaa taxaw taxawaayu lanceur d'alerte ci kër gi.
Waaw.
Looy alerté ti?
Brillant yi laay wax li ko fi indi.
Ah,
Waaw, loolu dafa war a leer parce que brillant yi studio diffusion am na caméra mu am ay brillant.
Non, démb man maa xëy, maa def bulletin 6 heures.
Waaw.
Sénégalais yi dégg nañu ma.
Waaw.
Brillant amu fi. Mais ñi def journal 8 heures def penco.
Penco.
Bi ñu jógee fi lañ bàyyi brillant.
Penco.
Kon Alaaji mooy indi brillant yi ci studio bi.
Ah, tudduma ko de. Man daal xam naa ne def naa
Ah waa Ndiaye mii.
Nanu xool image studio yi nanu xool image yi.
journal, def naa journal.
Eh, déglu fi image yi nu xool.
Brillant amu fi te maa jiitu ci studio bi, maa ko ubbi à part Ali Mouba.
Laay day di da.
Penco.
Mais gis nga bi journal 8 heures jeexee, penco jeex.
Grand bu bëgg brillant penco.
Alaaji, ay Alaaji.
Ah Ndiaye mii mën naa tooñ nag.
Ah, lanceur d'alerte man de
Nañ dem ci partenaire yi. Day tontu de.
Léegi mu yegg indi ay jafe-jafe ci biir studio bi.
man tudduma kenn de, yéen a fi tudd grand boubou, tudd fi sant fi Guèye.
Waaw.
Man dama leen wax li indi brillant yi.
Te li ma naqari mooy demande d'explication dafa nekk demande d'explication collective.
Léegi mu yëg. Léegi mu leer de.
Dañ koy bokk tontu.
Léegi mu yëg de.
Waaw, grand un, grand deux, grand trois.
Léegi bu yëgee lépp leer.
Noonu lañ ko nar a tontoo.
Wuyu ma. Comme Adja Assou daf maa bëgg a soppi monsieur autoroute, ndax ci partenaires yi xalaas yi dañ ciy ànd ak SECA, autoroute de l'avenir. Day baax ñu leen di njëkkee ndax tout le temps dañuy joxe information yoo xam ne dafay soxal trafic bi, di dimbali doomu Sénégal yi nga xam ne dañuy génn fii di dañuy jóge Dakar di génn dëkk bi wala ñuy dugg si Dakar, ñuy xam liñ fiy fekk.
Ah. Wax nga autorité, wax nga dëgg.
Déjà pour commencer, nee nañu du 14 au 18 octobre 2024, profitez de la promotion de 20 % sur tout charge rechargement à partir de 5000. Maanaam promotion 20 % boo jëndee, boo rechargé sa carte rapido à partir de 5000, sticker bi wala.
Sticker bi. C'est quatre rapido sax.
Waaw, mais nag damay conseiller ñëpp ñu dem wuti sticker bi.
Moo gën a gaaw.
Jaañ, da ngay jël sa oto yóbbu ko ñu koy laver, nga dindi sa carte fàtte ko, dem ba ci péage bi làmb carte ba fekkoo ko fa, wala mu réer ba keneen jël ko.
Wallaay dëgg la.
Boo bëggee tàggoog loolu, wutal sticker rapido, sticker rapido yi nga xam ne dañ la koy tafal, c'est-à-dire ku dindiwul pare-brise bi Sticker bi du ca topp.
Wallaay. Nga dem.
Moo gën a noppale, gën a gaaw. Nee nañu également dañuy fàttali la vitesse tue effectivement. Vitesse moom ay xel yu metti ci kaw tali.
Rey nañu bari, rey nañu bari.
Musiba la. Nee nañu également la somnolence, maanaam gëmmentu ba pare di dawal, ça tue.
Wallaay laay dëgg la.
Del teggi sa tànk di def pause. Boo dawalee ba sentir ne yaa ngi bëgg a nagam wala toogaay bi metti na, droitel sa oto.
Tey vérifier say pneu.
Boo amee aire de service nga taxaw fa. Bu dul loolu nga seet foo mën a taxaw, tàllal say tànk ndax day baax. Nee nañu également del teggi sa tànk pour moytu ay accident, lever le pied pour éviter les accidents.
Vérifier pneu yi.
Voilà, nee na numéro vert bi mooy numéro vert bi ñuy joxe. C'est gratuit, mën nga cee woote. Numéro vert bi mooy 800 00 20 39. 800 00 20 39. Loo bëgg ci information ci autoroute de l'avenir rek di nga ko ci mën a am.
Tabarkal.
Ñu leen di jaajëfal.
Ñu ngi def lu am solo.
Ci lay jaare gërëm également beneen partenaire ci xalaas mooy Good Energy. Good Energy café gu neex la goo xamante ne ji da nga koy naan di laaj lii bii café fu mu jóge.
Gaa yaa ngi laajte rek ne fu ñu ko war a jëlee ci kër gi.
Ah, dinañ ko laaj, dinañ ko laaj.
Ma ne naa wax moom mu indi beneen paquet mu séddale waat leen, parce que paquet bi ma jox dama ko séddale.
Waa noonu la.
Dinaa ko defaat, da nga indi beneen paquet ñu def ko galagu nabi jox ko gaa yi.
Mi ngi noona. Waa Good Energy kon nañ ñu indilaat café ndax fii waa réew mi dañ koo soxla.
Waaw. Waaw.
Am na pot bu ndaw, am pot bu mag, am ay stick yoo xamante ne ji 1,8 gramme. Yomb na, neex naa xàmme. Pot bi, pot bi dafa bleu, écriture bi non dafa weex, mais ci cadre bu rouge lañ ko def.
Rouge.
Koo xamante ne ji dañ ci bëgg information yu gën a yaatu, soit nga bëgg a jënd di jaayaat wala nga bëgg a jokkoo ak ñoom Good Energy muy café bu neex bi, wooteel ci 33 845 89 38. Ma jaaree fa gërëm bu baax it waa Optique Vision Plus Sénégal ñi woote lunette partout et pour tous, di def lu am solo ci réew mi, taxaw waa Sénégal ci jafe-jafe ak coonoy lunette. Ñi ngi ba léegi ci promo rentrée scolaire bi ak réduction bu toll ci 30% ci njëgu lunette yi. Ñen nañ ci période rentrée scolaire bi lañ koy def. Donc élèves yi, parents d'élèves yi, professeurs yi, instituteurs yi, képp ku soxla ay lunettes, profitol ci promotion bi am ci boutique Optique Vision Plus Sénégal ci fépp ci réew mi nag. Foo dem am na boutique sa wet, nga mën a dem jokkoo ak ñoom. Ma gërëm également waa Malaysia, déodorant bu neex bi te garantie original, yomb teg ci. Numéro téléphone bi mooy 33 823 09 98. Dragon lay jeexale. Dragon borom gamme de produit bu efficace bi indi na cuuraay bant buy rey ay yoo nit ñi yéemu ci. Ñu indi insecticide di pompe boo xamante ne ji foo ko pompe yoo mbóot ak weñ lépp lay abal. Teg nañ ci frotté bu neex, bu baax, bu efficace, ñu naan ko frotté Dragon. Ñu leen di jaajëfal ñoom it. Seen numéro téléphone mooy 33, mooy 77 kon 276 93 14, 77 513 69 61, 78 149 65 33. Ñu leen di gërëm bu baax ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas Ababacar.
Ay ci am na solo. Nga ni da nga am xalaas express.
Dama lu benn fee du xalaas.
Waaw.
Dama ko seetlu.
Waaw.
Awsa yii lu leen indi woon Sénégal? Awsa yi lu leen indi woon Sénégal, lu ñu doon liggéey Sénégal bu nu soog a ñëw 3 at si ginnaaw, lu ñu doon liggéey?
Waaw. Dibi.
Dibi ak ay brochette ay kii.
Waaw. Waaw, yooyu waaw.
Ak di la wat.
Ah, awsa yi bàyyi noonu yooyu yëpp.
Ak di wat. Ci lu ñu ne
Lu ñuy def léegi?
Ñu ngi ci beneen liggéey bu dangereux.
lan la?
Awsa yaa ngi jaay bin bin. Man maa ci teg sama bët ñetti yoon, maa ngi ko dox dajante ak ay petit awsa yor ay bin bin di ko jaay ci réew mi.
Jaañ.
Te loolu mi ngi bëgg law ci réew mi, te Jomaay ak Sonko waxuñu ci loolu. Bu nu bàyyee awsa yi jaay suñu jigéen ñi bin bin, wóorul. Nañ si taxaw.
Non non, mooy kii la sax usurpation de fonction la.
Bu njëkkoon lawbe yi ñoom ñoo doon wër di jaay ay feraki, ay jaljali ak ay nocceek yu mel noonu. Léegi awsa yi bàyyi nañu brochette yi, gàddu ay bin bin di wër ci dëkk bi di jaay bin bin.
Métier jàmbur la. Nañ leen recadrer, nañ leen recadrer.
Loolu nañ leen recadré, nañ yem seen métier initial.
Usurpation de fonction la.
Wóorul.
Waaw, njaayum fer moom
Waaw.
Loolu moom, loolu fi mu waroon commencé ñu arrêté ko ci ay affaire fer.
ci lawbe la fekk baax.
Waaw.
Mooy nit màggali wala nit dem gàmmu ñëw indi sëri ca fer. Loolu moom lu nu war a, loolu moom lu nu war a interdire la moom.
Dan la koy ñaan, dan la koy ñaan.
Gàmmu wala màggal dem ñëw indi woo dara lu dul sëri ca fer.
Day
Loolu moom dañ ko war a loolu dañ ko war a interdire.
ak sër yu weex yi day toj de.
Nañ dem ci xalaas bi.
Waa de taxawal, taxawal, taxawal. Boo demee màggal indi sëri ca fer, waa dëkk ba jaayuñu la ko, ay jaaykati fi jóge dem jaayi ko fa.
Mais ñii indi, man waxuma ñi fay jaay de, mais ñii indi sëri ca fer.
Donc ñi non ñi koy jaay lañu war a tere ñu dugg.
Ah déedéet, kon marchandise bi du dox.
Sëri ca ba pare xale jigéen ñi ñooy wax seen jëkkër yi ak seen far yi booy ñëw indaale ma sëri ca fer.
Ah waa léegi non,
Ci xam nga fi kii demoon yow. In yow du ay ñaan nga ñaan, yow du ay yiw ñaanoo dara lu indaale ma sëri bari kee manqué indi la ay sëri ci bin bin.
yaa ngi wax lu naqaree jënd.
Barke bin bin.
Yow da maa romb ose bi li mu nees li mu nees, ma ne ko billaahi di nga génn réew mi, di nga ñibbi seen dëkk.
Nañ dem, nañ dem.
Man problème bi mooy damaa yor ñaari yoo xam ne su ma malal bàyyiwul ñaari duñ fi xaj te dañoo war a jàll jàll.
Ayca nan dem.
Dama lay expliquer nga xam yow boo ci bëgg. Bi ngay njëkk a dégg benn waay la boo xamante ne ji
Njaay, bul sori. Bi ma bëgg teg, gis naa ko. Tegal tonton saay saay. Tegal boobu, ah, après dem. Tegal tonton saay saay, tegal.
Ayow xanaa.
Lu mu def tonton saay saay, lu mu def?
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa am lu mu dund.
Waaw.
Yàlla suturaal ko ba mu génn ci.
Tubarkal.
Muy bañ ay moroom dund ko. Nee nag dañoo luye woon ci génn kër gu mag ci banlieue ba.
Tubarkal.
Xam nga banlieue, nit day jël kër, duñ ko louer par appartement, mais dañ koy louer par chambre.
Néeg néeg, waaw.
Nee na kii dëkk fii, kii jël fii, kii jël fii. Am ci nag koo xamante ne ji moom dafa mel ne ku bokk ci famille bi. Néeg la fa am, mais dafa mel ne ku bokk ci famille bi. Bu ñu réunion dañ koy laaj xalaat, bu ñuy ndékki sax dañ koy tegal mburóom bu yeewee fekk.
Tubarkal.
Ndekete day bàyyi ba waa kër gi génn, mu dugg ci seen néeg, fekk fa xale bu jigéen bii di ko def yu sew. Booba xale la woon.
La pédophilie.
Waaw, maam jotu ko woon yegge, mais da doon jël baaraam daal di ko def yu sew.
Pédophilie la.
Mi ngi noonu. Nee na moom comprendre, mais bi mu demee ba màgg nag la xam loolu. Léegi nag jëlee ca beneen problème. Nee na da doon wër di jaay boppam.
Ay.
Waaw, parce que déjà xam na loo xamante ne ji âge am war a ko woon xam.
Subhanallah.
Nee na mujj gi benn pa bu dëkk ci koñ bi gis ko, woo ko, wax ak moom, di ko yedd, di ko neexal ba boy bi tege ci yoon.
Ndeysaan.
Léegi nag problème am mooy comme moom waa koñ bi xam nañ li mu nekkee woon ci koñ bi, kenn respecté wu ko ci koñ bi. Léegi nag loolu mu dund ak ni mu ko dundee moom la indi ci xalaas.
Ndeysaan.
Bëgg nag ñi nga xam ne ñi ngi ci kër ñu leen di yakkataan, di leen violer, buñ ko ragal, parce que moom dana expliquer lan moo tax ñeme wu ko woon a wax booba.
Acca.
Déglu.
Bi ma nekkee xale nag, dama subiroon victime de viol suñu biir kër. Comme que kër banlieue yi ñëpp fay dëkk, ñëpp fay tase tamit, ay colocataire lañ. Maanaam kër gi dafa mag, mais kenn ku ci nekk ak sa nekk noonu la. Y avait plusieurs xale yoo xamante ne si ñoom ñoo dëkkandoo woon ci biir kër gi, mais dafa amoon benn colocataire boo xam ne dañ ko jëloon, maanaam def ko suñu bopp, tonton lañ ko daan woowee. Bëgguñu woon sax ñu jaar ci tur bi. Léegi nag dañ ko jëloon, respecté ko, fonk ko ba nga xam ne décision sax moom daf koy jël, ñu appliqué suñu kër. Comme réunion nii, moom moo jël décision, ñu appliqué. Bañoon luñ ko dara, dañuy xëy sax ne tonton diw sa mburu baa ngi ne, boo xëyee nga ndékki. Mu nekkoon un membre de la famille, ñu boole woon ko ci lépp, wax dëgg fa neex Yàlla. Léegi nag ma seetlu ne à un moment donné bu kër gi wéetee rek dafa ma daan xëcc, mais suñu néeg nag la ko daan defee. Dafa ma daan yóbbu suñu néeg, suñu biir néeg, fekk ma may seetaan télé, mu dugg ci biir, mu uuf ma, jël baaraamam di ko dugal sama kanam. Léegi nag bi ma demee su may dox affaire yi di metti, mais man j'étais consciente que ci li may def nii baaxul, neexul te mi may gaañ. Léegi demoon na ba indil ma benn traumatisme, su ma ko gisee dama daan daw. Ba nii may waxee ak yow, suñu waa kër dañ koy gërëm di ko sant ba tey, te xamuñu sax ni tooñ na seen doom wala seen dara. Léegi mu di ma ko def, nangu ma woon a wax parce que dama déglu woon ci benn journal, xale bi moom tam dafa nekkoon victime, yaay ji di ko laaj, nanguwut a wax. Dañ ko mujjee dóor ba xale bi bopp bi dafa am fu mu dal, mu mujjee ñàkk bakkanam. Raison pour laquelle laa jëloon na ma ne man tam dama wax sama histoire, parce que su ma waxee man tam loolu daf may dal. Te suñu waa kër dañoo mënoon ay dóor, te man tam dama defoon sama bopp que ni su ma leen waxee ni lii moo xew, non seulement duñ ma gëm, te dañuy naan maa ko provoqué. Te boobu avant maa def CM2, boobu maa ngi def primaire. Léegi ñuy dawal noonu, di dawal noonu, di dawal, di dawal, di dawal. Léegi bi ma demee ba atteindre l'âge majeur nag, instant bi nii war naa mën a am jëkkër, mais ci diggante bu gàtt boobu jot naa fee jaay sama bopp, dugg naa ci métier bu nekk, lu nekk mu def ko, àndandoo yu bon yu nekk fenn fu nekk daal dem naa fa, façon àndandoo yu bon yu nekk, lu nekk ci lu bon rek def naa ko. Billaahi, des fois ma toogee ne lii maa ko def, na nga naan du dëgg. Lépp def naa ko, lépp lépp. Léegi nag bi ma demee ndeysaan ci koñ bi noonu juste rek am benn kilifa bu mag bu fa nekk, mu woo ma, ma ñëw, parce que temps yooyu man boo ma woowee sax dama jàpp ni loolu nga may doyee, wala nga ma romb ci mbedd bi nga may piis, dama jàpp ni loolu nga may doyee. Ma daal paa bi laaj ma sama numéro, ma jox ko. Bi ma ko joxee mu daal may woo, commencé di ma yedd, naan ma xam nga doomu jullit nii lay mën di expliquer genre. Man nag au début bëgguma ko woon déglu parce que ça me saoulait grave, ngeen baal ma ci kàddu bi. Léegi ma bañoon koo déglu, paa bi commencé di insister ba yàgg sax mu may xaalis pour encourager ma. Ma ne paa bi de xam naa ne xaalisam bi may may dafa bëgg dong, dama Yàlla baal. Léegi ñuy dawal, mu di ma encouragé, di ma may xaalis, man tam ma ne pourquoi pas ma def effort dimbali sama bopp. Bi ma defee effort nag, mais nag effort yi laaj na lu bare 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 bare. Xanaa nga teg ci sa tànk, rey sa naf sa bakkan nag, incha Allah lii dama siy génn. Léegi Léegi bi ma demee ba commencé xaw a tane rek, bi ma xawee tane noonu, ma gis ni population bi, kër gu ma dugg dañ ma naan du fii, kër gu ma dugg dañ ma naan du fii, parce que ndekk ni ma meloon la. Bi ma demee ba changé nag ba instant bi, macha Allah, kooku ma dimbali ba ma dem ba wàcce kaamil. Instant bi Baqara ak Naas loo ma si laaj mën naa la ko wax. Léegi bi ma demee ba sant Yàlla ba dëddu lu lépp, continuer tuma nag li ma daan def moom dama ko arrêté. Ba instant bii ni su ma gisee ko xam ne dangaa dëng ci koñ bi, man maa lay woo ba nga ñëw, mais duma la raconté sama histoire nag, dama lay yedd, dama la naan am na koo xam ne raconté la sama bos, te doo xam ne sax man la. Nit ñi des fois dañ may nam ndax sama jullitaay ni may defee ndànk. Dem naa ba instant bi di maa ngi muuru. Mën naa nit ñi dañoo yaakaar ne comme si que man mosuma def lu bon wala dara, ndax kenn ku ci nekk mérité nga une seconde chance. Léegi nag seconde chance boobu noonu laa bëgg a may sama yeneen morom yi nga xamante ne si elles étaient victimes. Lépp loo xamante ne si dal na leen, da ngeen koy wax wala vous vous taisez à jamais. Wax leen si le moment. Gis nga bu ngeen waxoon ne diw ak diw ak diw moo leen def lii, dañuy màgg ba lef te problème bi yow yaay doon problème bi, parce que ils ne chercheront même pas à comprendre, parce que dañu naan la moo tax bam la dalee waxoo ko. Loolu daal laa wax, ndax bi ma koy def moom amoon na 30 ans et quelque, mag la. Léegi nag mag bu la rusu te def yenn, yow xale bi bu ko rusa boole, il faut ngeen dénoncer yenn actes yi.
Daa génn wax rek de, waaye ñu koy dund ci kër yi ak a bari.
Ak a bari.
Mais il faut que nag ñoom it ñu génn wax.
Mais situation bi nga ciy nekk ak li lay entouré, est-ce que di nga mën a génn wax?
Waaw.
Xam nga Sénégal li ñuy rey mooy culture beeg aada beeg cosaan beeg éducation beeg nangam.
Sutura bi sutura bi, waaw.
Dañ naan la tey boo ko waxee benn góor dootu la nangu takk, parce que dina xam ni amatoo sa ndaw wala yooyu. Mais tey jii boo ko dul wax, loolu dalay ronger ba nga xëy dee te sa heure dee du jot.
Mais au contraire man protection laa ko jàppee, ndax bu dee da ngaa nekk xale, ñu am lu ñu la def ci kër, nga wax ko ba ngay nekk xale, ëllëg si biir góor bu ñëw di la takk, buñ ko ko waxee dana ko gëm. Mais boo demee ba nekk magum jëm, am jëkkër, boo waxee bu la gëmee daf koo neex rek.
Ndax bëri na fi ñu naan dañ leen violé te def ñu leen dara.
Waaw.
Mais tam parents yi dañu war a gën a redoubler vigilance ci kër yi. Boo amee ay tout tànk, surtout jigéen, Yàlla may leen ñu teel a nekk ay gone, teel a am forme, teel a am taar, da nga leen di teg bët. Ay nit, man dama xool mère bu ñu toogee 5 minutes gisuñu seen doom yi, dañ leen di woo par kenn kenn. Même bu ñu jógul seet leen, dañuy toog fu ñu toog di leen woo. Ñu wuyu, ñu xam xale bi fan la ne si kër gi. Bu fekkee dafa nekk foo xam ne waroo fa nekk, ñu dem jëli ko. Léegi nag parents yi dañoo démissionné.
Ñu ci TikTok bi.
Ñi ngi bàyyi xale yi ak téléphone yi. Téléphone yi noo yor suñu doom yi ak télé, écran télé yi noo yor suñu doom yi. Nun talun dara ak wutum dépense. Il faut que ñu amaat contrôle familial ci biir kër gi. C'est très important. Te itam booy loué, nga xool ki ngay loué kana. Ana yow, ana mën nga loué ko. Loolu xewi na ci jamono, jamono dafa soppeeku. Aw sa yaa ngi ñii di jaay bin bin, te loolu jaaduwul. Dama.
Jaaj, gis nga yaay yi, effort bi ñuy def pour contrôler seen jëkkër yi, buñ defoon moitié bi ci seen doom yi rek, jàmm na ñooy.
Waaw. Wallaay. Jàmm na ñooy. Wallaay, wax nga dëgg, Njaay.
Effort yi ñuy def pour di tey te bàyyil ba suñu loi bi génn sax.
Tey moom lanceur d'alerte dëgg nga tey. Tey moom vraiment. Da ngeen loi bi génnagul.
Mi ngi ci projet guy gi bi ñu doon présenté démb.
Guy gan. Ah d'accord, kon baax
Lanceur d'alerte lay doon taxawaay, xam nga ànd na ak journalisme.
na. Waaw ga bi ñaata minute la bi?
Activisme xëy na moo àndut ak métier, mais lanceur d'alerte taxawaay boobu lay taxawee.
Tubarkal. Léegi fu ñuy dem?
Na jigéen ñi bàyyi di contrôler seen jëkkër yi te sàmm seen doom.
Ñu contrôler seen doom, bàyyi seen jëkkër yi ñu am liberté.
Munoo fu sa jëkkër dugg nga xam ko, ku mu waxal nga xam ko, fu voilà fu mu nekk nga xam ko, te sa doom nit a nga koy jël di ko dugal ci néeg di ko def naka su dul noona.
Comme KGB. Barke Rasulullah. Billaay.
Ya moom day dem ba ci rajo yi lay ñëw pour di ko fa jooyee.
Billaay. Day na waar daal.
Diagne,
Waaw.
xaaral, dama lay def lu gën a neex, indi ma surnom, après ma lancé la ko, tegal ma surnom rek, déglu leen très rapide, déglu leen.
Bu gën a gàtt.
Waaw, waa ji si turu Ousmane Diomaye, Ousmane Diomaye loolu la ma wax, noonu la tudd, parce que ñoo échangé te numéro, mu ne ma Ousmane Diomaye. Waaw, parce que man it man maa def fi cuune bi may fay, ma xam ne agence bi tëj nañ, boobu sama xel fattu na. Mais en général man yooyu sax man dama si daan ñaaw njort bu rafet, dama daan photo sa carte d'identité bu agence bi bu ñu xëyee ma jox leen photo bi. Mais moment boobu sama xel dafa fattu complètement, dama réer complètement. Man gisuma woon lu dul waa ji jox ma rek, ma wàcc bàyyi ko fi dem, parce que automatiquement sax daf ma fay rek, ma jox ko caabi rek, wàcc dem bàyyi ko fa quoi. Waaw, mais si tur Ousmane Diomaye loolu la ma wax, noonu la tudd Ousmane Diomaye. Ñun de dañ fi yor benn agence immobilier di def ay.
Ousmane Diomaye mooy kan?
Bu subaa ngeen koy xam.
Suba.
Waaw.
Ah Ndiaye, waaw, kii ñëwagunu, waa tim Babacar Fall ñëwagunu, wax nu la tuuti nu xam bu ñu def ni yow tam.
Ndiaye nag
Bàyyil ba suba.
Ndiaye, bu ñu def nii itam, Ndiaye, bu ñu def nii itam.
Ndiaye dafa mel ni man mii lay wut. Parce que ñaari tur yi mu laal nii ci man la bokk.